Aly Ngouille Ndiaye, président Macky Sall ak Jean-Claude Mimran, nekk ab homme d'affaires. Dinañ ci daal di waxtaanee ak yenn actualité yi nga xam ni dina daal di ñëw ci biir émission bi. Kon topp leen ñu, ñu daal di faram-fàcce li ni mel. Waaye laata loolu, ma daal di koy jébal kàddu gi, mu daal di nuyonteeg ñuy bàyyi xel. Sëñ Modou Astou, nuyu nañ lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi lay nuyu bu baax, soxna Ndeye, ak sa technicien bi nga àndal, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci chaîne bi di 313. Di nuyu ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew, incha Allah.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci di la jégalu aussi ci li ñu yombale bi la invitation. Comme ni ñu ko waxee tantôt rek, ñu daal di door waxtaan bi. Ku ne xam na ne procès Ousmane Sonko bi ndiki démb la woon 12. Gis nañ ne mbir mi ni mu daal di demee depuis ce matin ba ni ñu daal di renvoyé li nga xam ne moom mooy verdict bi ndiki ëllëg ak jàmm ñu war koo génne. Mu nekk benn procès, benn jour boo xam ne jour bu am solo la ci Ousmane Sonko, ndax dafa bëgg a dellusiwaat ci liste électorale, mais l'État du Sénégal taxaw fi mu taxaw ne Ousmane Sonko dafa war a génn ci li nga xam ne moom mooy liste bi. Nan nga jàngatee bii li situation État du Sénégal ak benn homme politique?
Voilà, maanaam sa question bi rek. Soxna Ndeye, soo ko jàngatee bu baax, di nga xam ne nekk gum na ci sam xel yow, nekk ci xeli Sénégalais, moo tax nga laaj ma ko noonu. Li tax État du Sénégal. Problème bi normalement daa war a doon diggante État du Sénégal ak Ousmane Sonko normalement. Bu fekkee ne la ñuy doyee état moom la état di dox, bu dee la ñuy doyee état it loolu la état war a xëy di ci gont. Parce que moom nee nañ justice la amal problème, mooy benn xale bu jigéen. Ñu ne dañ koo condamné, li ñuy wax condamnation définitive ci contumace. Léegi problème bu fekkee problème mu vie privée la, comme ñoom ni ñu koy waxee de, nee nañ problème bu vie privée la. Léegi nag problème bu vie privée, kañ mu lañ ciy dem ba génn ci nit ci wàllu liste électorale bi? Biñ ko ci génnee, défenseur bi li tax moom mu xëy doon État du Sénégal, te ñu ne woon affaire bi lu privé la, mbirum citoyen la, mbirum nangam ak nangam. Ndaw si la tuumaal, ndaw si bu na ko ci yoon. Tey jii léegi kuy wax nga nit ñi dañoo mujj fàtte na sax léegi problème bi diggante Ousmane Sonko la ak Adji Sarr.
Tellement Sweet Beauté la, effectivement.
Nit ñi dañoo fàtte loolu. Léegi nag li tax nit ñi fàtte nag, loolu tax nga war a xam ne nag mbir yi ak jàng dugg na. Léegi nag bi demee ba xel yépp seeni xel dem tabaxu, maanaam misaaloo ci lii kat diggante état la ak Sonko. Kon la mu doon wax ca déera bi ne la man dañ maa complot, gëm ko jot na. Ne la kenn newul ci ginnaaw affaire bi ko dul Macky Sall, gëm ko jot na. Parce que mbir mu ne da nga koy analyser tafkiiran mu fakkiratin, da nga koy analyser aussi scientifiquement ni ngeen koy waxee yéen. Xam nga, maanaam mbir yi da nga koy dool al aslu bi, da nga koy dellu ci cosaanal mbir ya. Man bi muy démarré dafu ne man dañ maa comploté, ñoom ñu ne ñun complot wuñ la. Yow Adji Sarr nga amal problème, ñun kat ba ngay dem Sweet Beauté ñun yóbbu ñu yóbbu yaa fa yóbbu sap. Léegi nag li leen jaaxal, li jaaxal nit ñi mooy li tax nit ñi dem ba waxatuñ Adji Sarr, waxatuñ Sonko. Léegi kuy laaj état bi ngay wax ak Ousmane Sonko, yow loolu nga ma laaj. Ñiy déglu itam loolu la ñuy loolu seen xel jàpp. Aussi et cetera et cetera. Léegi nag loolu bu xasee ba am nag, da ngay xam ne moom la mu doon wax man dañ maa comploté, effectivement dañ ko comploté. Léegi itam lan moo waraloon nag léegi ñu yóbbu ko contumace? Contumace wax ñoom dañ doon protéger nit ki ngir yóbbu ko ci contumace, dañoo protéger nit ki ngir mu absenté. Xam nga atte bu ñu la daan atte, dañu lay soxla wóotee di la wër. Egg nañ ci fii Sénégal, gis naa gendarme yi jàpp waajoo xam ne dañoo dem di ko fekk këram pour jàpp ko ci luñ koy toppee, fekkuñ ko fa. Ñu dem jàpp ay waajuram, jàpp ay soxnaam ak i doomam, yóbbu ngir di ko xaar. Yéen ko fàttali ko Bara Gaye 2012. Jàpp nañ soxnaam, jàpp leen ci njabootam ngir mën koo teg loxo. Ngir na dañ ko bëggaate.
Ngir moom mu ñëw.
Ngir yoon da koo soxla. Ousmane Sonko nag yoon da koo soxla, jàppee ko Koungheul. Bi ñu ko jàppee Koungheul, dem jàpp ko denc ko këram. Lépp nag ñoom dañ ne dañ ko bëgg te gis, ñun dañ koo soxla bëgg ko àtte mais bëgguñu koo gis. Xam nga la dañ koo soxla di ko àtte, bëgguñu koo gis. Moo tax dañ koy jël denc ko fii ngir mën a am contumace ciw kayit, ndax li ñuy àtte fekku ko. Xam nga la contumace boobu nag ñoom au lieu que ñu convoqué maanaam droit électoral bi, xam nga la, mais dañoo convoqué ñoom seen xalaat bopp ngir mën koo dëppale droit électoral bi. Dañoo dem wëri seen i bëgg-bëgg ba mat dikk, ñun daal di koy solal texte bi. Texte bi daa ne ku ñu àtte contumace, yow dañuy dindi sa tur ci liste électorale, doo mën a bokk ci élection, te ku nekkul électeur doo bokk ci élection. Ousmane Sonko nag moom jamono bi ñu koy àtte, ki koy àtte, moom mi ngi ko indi këram tëj ko fa, moo ko jëlee Koungheul indi ko kër cité kër góor gi.
Ba pare barricade ko.
Daal di koy barricade. Moom ki ko def noonu de xëy di ko àtte ne gisuma ko. Bind ci këyit contumace. Kon ñoom texte ba lañ soxla.
Te ñu amoon possibilité aussi dem jëlee ci Ousmane Sonko.
Ah déet, ñoom ñoo ko jàpp sax.
Voilà waay.
Xam nga nit mbir mi nit ki nga téye jël ko. Ah yow ki nga jëlee fii ci mbedd mi, indi ko ci salle bi tëj ko, dem toog ca kër génn man gisuma ko, koo koy wax. Ñoom loolu lañ wax di. Léegi day xam ne kon ñoom soxlawuñ Di xaar nit ki mu jëf jëf ji tax texte bi mën a dal ci kawam. Dañuy fexe ba jëfal nit ki ci seen këyit ne moo jëf, ngir ñu mën a teg texte bi ci kawam. Léegi nag bi ñu tegee texte bi ci kawam nag, bind ko, notifié ko. Yàlla na Yàlla yërëm sous préfet ba. Ñu ne moo ko ko notifié bu Almadi ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, incha Allah.
Ñu ne moo ko ko notifié. Léegi dañu ne fi ñu ko mën a fa, xam nga, pour nga xam ne ñoom seen loi yi. Jégg naa ñuy wax naan voilà, da doon fooy institution yi. Amul ci Sénégal ku gën a fooy institution yi Macky Sall, amul ci Sénégal. Histoire Sénégal gépp, ni Macky Sall fooyee institution yi, amul benn benn mbindeefum Sénégal wala Sénégal bu fooyee noonu ay institution. Parce que man, en tant que man miy wax ni moo tos. Man tey su ma doon fooyee institution, maag Macky Sall ñu koy fooyee, kan moo ci gën a garaaw ni mu koy fooyee? Parce que man su ma ko doon fooyee institution yi a xew, moom daa dof, dafa dof. Ñu ne nañu wut suñu docteur, dem ca docteur ba nax neexal ba docteur bi ñëw, fexe ba xool ko, bindoo këyitam ne gaa analyser naa ko waaye àndut ak xelam, kon jëleen ko yóbbu fan. Te waa ji moom moo yor ñooñu, moo leen dundal, moo leen di jàngal, moo leen defal lépp. Xam nga ne baax, fexe ba fabriquer ko këyitu dof ne ko daa dof te moom doful, wala nga fabriquer nit ki ne dafa tawat te fekk tawatut. Maanaam dañoo fabriquer Ousmane Sonko contumace, mais contumace amul, amul. Léegi nag ñun lii suñu problème mooy comme dikk nañ ba tollu fii ci àtte bi, nga posé sa question état du Sénégal ak Sonko, kon da ngay xam ne la mu wax dañ maa comploté am na. Waaye nag lii suñu problème ci àtte yi.
Mooy lan?
Mooy àtte yi boo la mu wax dañ maa comploté am na. Waaye nag lii suñu problème ci àtte yi.
Mooy lan?
Mooy àtte yi boo dee xool depuis le début ba tey jii, bis bu set bala nu àtte mbir yi, nit ñi danañ àtte mbir mi. Man defe naa fii ma la doon wax ay comme defe naa dernière émission bi ñu mujj am. Ma wax ne àtte yi man awma ci benn yaakaar.
Mooy le 17
Man la mujj wax nit nii ak nii rek lay demee. Tegu ma ko fenn nag, xam nga fan laa ko teg? Ci li weesu rek laa ko teg. Mooy li weesu bu ñu ko tegoon ci yoon liñ dëgg mal dinaa ci am yaakaar. Mooy bu ñu ne laa nit ki nañ ko àtte comme contumace, tey ki nga àtte contumace bi nga jàkkaarloo nga di ko gis. Te contumace ci français mooy ku moom al hukmu alal xayib.
Kuñ gisul.
Àtte koo xamul fa mu ne. Tey ki ngay àtte, ñun waa réew mi sax, gone gi gën a ndaw ba gënoon fi nekk waa Ousmane Sonko rek bu ñu ko àtte fan la nekk, lu mu lay wax? Du la wax xaw ma fu mu nekk de. La mu lay wax mooy mi ngi kër góor gu barricade fa.
Ok, kon da nga jàpp ne su ma la déggee bu baax a baax, état du Sénégal mi nga xam ne moom mooy jëflanteeg Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko dafa respecté wul li nga xam mooy wàllum justice ak suñu ay institution ak li ni mel, moom moo nekkul woon li war.
Keroog entretien bi nga xam ne Soxna Ndaya def nañ ko ci Ziguinchor diggante Walfadjri ak Ousmane Sonko, lan la leen wax? Su ngeen ma garantir sama sécurité ma ñëw. Wax na ko ci kii bi. Wax na itam benn conférence de presse, fàttewu leen ko. Mu ne mbir mi jërul xuloo, jërul xeex, toog leen. Dossier bi kenn du ma ci condamné, doon ko mës a dégg ne condamné nañ ma ci. Waxoon na ko, damay dem tribunal, damay wuy ji, maa xam jàllo ci jàmm ak salaam, kenn du ma condamné ci dossier bi. Dossier bi kenn condamné ko ci.
Te ba léegi kenn condamné ko ci.
Kenn condamné, xamul ndax kenn condamné ko ci.
Lu tax?
Mooy Mamadou Maham Diallo dafa ne yóbbu naa ko chambre criminelle parce que dafa jëf-jëfi crime. Ne maanaam ndaw si neen da koo violé ba demee ci àtte, xam nga loolu.
Parce que viol crime la.
Ah.
Voilà, viol.
Àttekat dafa ne kii violé wut. Kon boobu dossier kenn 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 atte ko ci. Parce que pour nga atte ko ci crime wala ci viol, da ngay am sa minimum ay éléments yoo xam ne di nga ci mën a teg sa tànk. Comme dama dégg ki dem ndeysaan waa APR. Nañ dem xoolaat tuuti histoire, ñu naan waaw DSK, maanaam Dominique Strauss-Kahn. Voilà, dafa grandeur. Élection yi nga xam ne moo doon am France bi Yàlla dogalee mu dem fale Amérique. Xam nga moo doon njiital Fonds monétaire international. Li ñuy wax FMI. Ña fa def benn sommet, ba mu demee ndaw si daal di koy dàqal kii et cetera, obligatoire dafa daal di démissionné. Mais bokkul, bokkul, parce que boobu socialiste yi, pour mu xam, pour ñoom ñu comprendre. Boobu socialiste yi ñoom, ah, li ñuy wax élection yi ñuy def pour primaire pour génne candidat, boobu amagul. Pour ñu xam ne moom boobu doonagul candidat, moom xam nga lu mu doonoon comme candidat.
Lu mu doonoon?
Primaire yi waa yi socialiste yi am war a amal, moom dana moom man ci laay bokk. Primaire laa wax de. Ci laay bokk. La mu def nag moom Dominique Strauss-Kahn, Ousmane Sonko def na ko. Parce que Ousmane Sonko def na ko mooy dafa nekkoon député. Ñu dindi malaayal kir, ñu dikk di ko woo, mu naan man député laa, dindi na sama malaayal kirlaay, parce que mu jox ko boppam ba koy dindi. Ñu dindi malaayal kirlaayam. Comprendre, mu dem di wuyu ji si dama ko ñëw, va et va, dama ko ñëw, dama ko ñëw. Bañ xëy ndaw si ko takkaloon, ndaw waa ji ñëw na fa, defuma dara. Ndaw see ko wax. Déggu leen Adji Sarr wax loolu. Nee na waa ji ñëw na waaye defuma dara. Kiñ nekkoon këram muy Ibrahima Diallo, Ibrahima Traoré mooy borom këram Ndeye Khady Ndiaye, nee na defu ko dara. Ndeye Khady Ndiaye nee na defu ko dara. Mama Ba nee na defu ko dara. Docteur bi nee na defu ko dara. Te taxul ñu bàyyi ko. DSK nag, Dominique Strauss-Kahn nag moom bi mu démissionné ci Fonds monétaire international, amul benn bis wala benn bëccëg wala benn ngoon bu procureur bu France defee appel. Amul benn bëccëg wala benn ngoon boo xam ne Maanaam politicien français yi, loolu la ñuy wax waa UMP. UMP moo doon parti Nicolas Sarkozy, après changé na tur bi. Amul fu waa UMP taxawee ci ay plateau di def ay débat ne Dominique Strauss-Kahn la. Bu fekkee ne am na kenn ku ci wax, Nicolas Sarkozy la, muy président de la République. Te wax gi nekkul lu officiel présidentiellement. Xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Ci ay partisans am ne leen da ngeen ci génn, ci ngeen dugg. Lii mooy lan? Na ngeen ci génn. Te atte ba it nañ nga xam ne du ameewul France, Amérique la atte ba amee. Parce que Amérique fa la problème ba xewee, ci benn hôtel bu Dominique Strauss-Kahn demoon. Bu ñu defee seeni enquête ba atte, effectivement bi ñuy def primaire yi, fekk na moom mi ngi ci problème judiciaire boobu. Ñu daal di koy ñu bàyyi ka ñuy wax François Hollande, mu dem ak ay sud ay kii ko wax ay primaire ba génn xëccoog Nicolas Sarkozy, gagné ko deuxième tour. Léegi nag ñoom problème bi Ousmane Sonko ak problème bi Dominique Strauss-Kahn, il est très dafa c'est diamétralement opposé, dara réew laale wuñ dara. Mais nag kee ñee sax ñoom ba kee toogee, état bi waxu ci, organise wuñu ay plateau ci plateau yi di wax an moom ndaw si. État de France amul benn appel bu mu def, parce que li ñu nuróo la nuróowut. Ndax la ñu nuróol nuróowut nag. Tey bu ñu jëlee di jël ay exemple Dominique Strauss-Kahn ak Ousmane Sonko, tey rek waa Dominique Strauss-Kahn ba partem jëlee beneen tournure di def li ñuy wax ay primaire, François Hollande ba mu génnee, dégg nga benn membre UMP bu toog ne la François Hollande du bokk ci élection yi? Dégg nga ko? Dégguloo ko. Te Ousmane Sonko ngi nii xëy na Bassirou Diomaye Faye na ngeen ko parrainel, waa APR jóg ne du bokk. Déggu leen loolu. Pour nga xam ne ñoom, c'est-à-dire li ñuy dox seetuñ ci loi, seetuñ ci yoon, seetuñ ci xel. Xam nga lu ñuy waxee?
Lu ñuy waxee.
Lu ñu bëgg rek la ñuy wax. Léegi nag problème bi léegi, atte bi comme ni nga ko laajee. Ndax demain incha Allah, xam nga suba la sudi def na.
Te effectivement, mais balaa ñoo ñëw ci demee, ñu gis ab maanaam lu yees loo xam ni nemmeeku nañ ko, parce que l'agent judiciaire de l'État fee ci Ziguinchor amaana.